Li ci yéenekaay yi, ñu ànd ci ak Mamadou Mohamed Ndiaye.
Jërë ngeen jëf. Guddi gàmmu gi ñu génn, L'Observateur xëy nañu ci dugalaat bu baax a baax. Guddi leer la ko tuddee, boole cekkit solo dàllam dugg ci réew mi, dëkkub diine bu ne mu demal ñu fa ngir yeggee ñu nañ fa doon màggale gàmmu gi. Le Quotidien feelu ko ba di ñu wax ay ñaan yu ñaan ci gàmmu gi ngir jàmm ci réew mi ak ay kàddu yu ministre intérieur Antoine Félix Diome yu mu yëkkati ci cérémonie officielle bu gàmmu gi ca Tivaouane, jëmoon ci di wax ci solo si nga xam ne tarixa yi ci réew mi am nañu ko ci Sénégal. La Sénégal nañu xamle na feen moom Antoine Diome ay menaces yu yoot diine l'islam ak tarixa yi ci réew mi. Ci xët mu njëkk Soleil national, moom ministre intérieur di Antoine Félix Diome ma ngi fay xamle ne état bu Sénégal dana def kemtalaay kàttanam ngir waggar ci liberté de culte nit ñi, défendre leen ni mu ware. Tribune bi ne ministre intérieur Antoine Diome mi ngi dànkaafu ñi bëgg a xajamal diine l'islam ci réew mi ak tarixa yi ci réew mi. Musée bu ñu war a def ci réew mi jagleel ko Seydina Mohamed sallallahu alayhi wa sallam, Point Actu nee nañu ministre intérieur moo ko yëgle ci cérémonie officielle bu gàmmu gi ca Tiwaawoon. Medina Baye ca Kaolack, L'Observateur nee nañu kii di Aly Ngouille Ndiaye ba mu fa demee doon ziyaare ji xalifa bi ci gàmmu gi, tontuwaale na fa Macky Sall mi menacé ak a xuppaate candidat yi àndul ak Amadou Ba mi mu tànn. Lu jëm ci li ñu ne kuy bu séntu ab lëngoo diggam moom Aly Ngouille Ndiaye ak Mahammed Boun Abdallah Dionne, Aly Ngouille Ndiaye nee na lu mën a nekk la, ñoo ngi ci waxtaan bu baax a baax ngir seet nan la ñu mën a taxawale ab coalition ci élection présidentielle yi 2024. Bés bi Le Jour mel ne ko naan ñu Ali du ragal. Li mu bind ci xëtamu njëkk moom yéenekaay bi mooy Aly Ngouille ma ngay foncé, muy ci candidature am bi di ci coalition bi mu bëgg a taxawal diggam ak Mahammed Boun Abdallah Dionne, di it ci li Macky Sall ne ko àndul ak Amadou Ba bëgg a fel sa yoonu bopp, samp sënd ne da ngay doon candidat, loo ci góobe nanga ko gar. Bés bi Le Jour nee na lu ci nekk meerub Linguère bi àdduna ci. Keneen ku ne candidat la bëgg a doon di Birima Mangara, moom la journal Témoin ñu xëy ci xëtamu njëkk. Mi ngi ñuy xibaar ne ministre budget ba woon bind na bataaxal bu mu tuddee lettre d'engagement ba siiwal ko, leeral na ci li ko tax a bëgg a bokk ci présidentielle yi 2024 yi. Enquête dina kay xëy teg ci xëtamu njëkk candidature yu bari yi ci biir Benno Bokk Yaakaar di ko waxtaane. Parrainage gi ñu war a tàmbalee waxtaane tey ji, moom la journal Vox Populi xëy di waxtaane ba di ñu xamal ne gaañ tey ji ci la leen Direction générale des élections di jébbal kayit yu ñu def ni ñu war a doxalee parrainage yi. La Sénégal nañu tey ci la ñuy teg gaañ ci yoon wi ñuy wutee ay parrainage. Convoqué nañu ñi bëgg a doon candidat, dinañ leen fa leeral it ni mbir yi war a demee. Ñu dem ci journal Les Échos. Maire bu Gueule Tapée Fass Colobane di Abdou Aziz Paye, journal bi nee nañu am na seen ndas ndaw su ñaan ay setu ngebaan. Moom femme bi moo porté plainte maire bi ci division investigation criminelle ak chantage ak njublang moom la koy tuumal. Mu di tuuma yooyu, Les Échos nee nañu maire bi di Abdou Aziz Paye weddi na ko ba tëdd ca naaj wa, nee na dara ci amul. Li am ca Dakar Dem Dikk, ku ko dégg jàpp sa gémmiñ. Yëral xët mu njëkk Source A, dafa am benn bisu Dakar Dem Dikk bu yàqu, ñu jaay ko, directeur général ba yëg ko, porté plainte. Ndekete benn frère am bu ñu naan Lamine Silla di conseil technique am ma nga ca dil ba, muy ki gagné marché ba, di ay liggéeykatam, di chef de division Dakar Dem Dikk bi ñu santoon mu nettoyé dépôt ba jële fa épave, ñoom ñëpp Source A nee nañu yoon teg na leen loxo. Seeni yoxoog seeni gët ci journal Libération. Mbëkk mi Barça wala Barsaq, xewit weeg loraange yi muy jur, journal bi nee nañu ma ngay wéy ba léegi. Am na ñetti gaal yu bëggoon a départ jóge fii dem bitim réew yi ñu jàpp. Benn bi ñoo ngi ko jàppee ca Kafountine, beneen bi ñu jàppee ko ca Malika, ba ca des ñoo ngi ko jàppee ca Ndar. Babou Sène, consul général bu Sénégal ca Daxlaaga ca Maroc, di ñu xamal ci yéenekaay bi ne ci diggante 1 fan ci weeru avril ba fi may wax ak yéen, marine bu Maroc bi jot naa sauvé ci waaxi Maroc yi lu toll ci 24 gaal. Ña ca newoon ci ay nit mat nañu 2500. Babou Sène nee na waa Libération ci candidat yi am na ci benn jeune bu ko wax ne yaayam moo teggi na tam jox ko mu fay ngir dugg ci gaal yi. Cheetetetet, mais yow sawaay, yow fu ñu la fekk yaa ngi ci kanamu ordinateur bi wala sa kanamu tablette ba sa téléphone portable. Lu xew?
Mais damay lire ay information.
Information?
Waaw, xoolal, boo bëggee am ay information yu leer nañ et en temps réel, duggal ci www.senegal7.com, ay information yu wóor.
Man de maa ngi application Sénégal 7, lépp lu xew dama koy jot ci sama téléphone ci tàng tàng bi. Te nag application Sénégal 7 am ko yomb na. Da ngay dugg ci Play Store wala Apple Store nga télécharger ko rek, xam li xew ci réew mi ak la xew ci bitim réew. Te nag dara du la ci umpu.
Vous voulez des informations en temps réel? Cliquez sur www.senegal7.com. Sénégal 7, le roi de l'information en temps réel.